Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 12 ci Rabiu Saani yi, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru octobre ci atum 2023. 12 bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere wacandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow suñu boroom, Yàlla nag ma musal ci sa mbugal bés ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Allahumma qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku dimbali mbokkam ci fu mu nekkul, sunu boroom dina ko dimbali àddina ak alaaxira. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasara axaahu bi dahri al gayb nasarahu llahu fi dunya wal axira. Rawaahu al Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46 simili. Tisbaar 13h17, benn waxtu yu tegal 17 simili. Tàkkusaan 16h17, 4 waxtu yu tegal 17 simili. Timis 18h42, 6 waxtu yu tegal 42 simili. Gee 19h53, 7 waxtu yu tegal 53 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h01, 7 waxtu yu tegal benn simili, di so 18h39, 6 waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.